Risqué, risqué pour am succès et dañuy risqué.
Xal waay. Mon carotte. Rek séeri Elena.
Waa Tons.
Waaw.
Pirate de jëppal nga jaar.
Ah, sa baay ma ci couleur sirop bi nag.
Déet, man lu sama yoon.
Bul ko faale, tu es tout beau.
Ah, baax na. Nga ne caat mu avorté day réew. Ba ma mën rek. Waaye comme Elena nee na rafet na, rafet na.
Voilà, Ami, lii laa la mën a loon. Defaral naa la.
Man ma ci ma am njëriñ.
Waaw, ñu ngi dem lekk.
Yéen a ngi Ok.
Waaw.
C'est pour Salaamaaleykum.
Allez, bon appétit. Maaleykum salaam.
Allez, papa.
Waaw, bu leen paree ngeen ñëw rek.
Ok, am problème. Ça va Pathé?
Waaw, ça va, naka mu Madior?
Ça va Adja?
Na nga def?
Salaamaaleykum. Dem ngeen mu ñëw.
Pathé, vraiment moom ngóor moom miin na Dakar. Wan na ma jeune Réfane waa yëpp, macha Allah.
Papa Pathé, dama ko doon jàppale ñu dajale jeune Réfane waa yëpp pour mu boole leen ci recensement bi.
Yow kon war na laa jël assistant léegi ah. Jogoy góor day nekk assistant.
Kon assistant bi lan? Yaa war nga ko woon assemblée ndax moo xam assemblée moom day dégg assemblée xamu ko war nga ko yóbbu foofu.
Gis nga Doudou, dama ko kama ko boole woon Réfane, mun naa ko kama ko boole woon Dakar.
Dama toog Camon Town nga.
Du suddu.
Eh, déggal déggal déggal, ma ne ko déggal ngóor naan ko disque d'or, xale yii ñooy xewal lu ne rek kër ngewel la. Waaye nag Adja, yow il faut ma bindal la notification. Ah kay, ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu.
Jogoy.
Kan lay um? Nan laa ko umee? Ah, kii su ma ko doon um dina ëmb. Kii dina ma tam de.
Man dama bëgg reprendre sama carrière football di football championnat Qatar.
Ah.
Du ma sama
Baax na, yaa ngi jéggi ñàkk nag. Yaa ngi exagéré. Yaa ngi exagéré.
Bi 90e minute yi day fay arrêt de jeu.
Mooy yow mi nga xoolal. Foog sa bàyyi ko moom. Ah, yaa ngi tooñ nag.
Yow dugaloo but tojoo kër gi du dëgg kon génn si noppi si.
Eh, man xëccoo ma de. Yow koy biteur nga. Benn match 4 bii. Man mi ci 6 match yeeg benn bii bi nag. Ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul ma ne ko sibile naa. Ey Pathé. Laa ilaha illallah. Waaye nag Pathé, Adja mi yal na ko Yàlla sàmm. Ni mu ëmb woon mami, ëmb ko ami, ëmb ko Duudu mii ba ñëpp mucc ci jàmm, Yàlla na gone gi mucc ci jàmm ak salaam. Su boobaa nag Yàlla na Yàlla daf mu doon doom bu góor bu ma uuf ko tudd ko.
Waaw, bu nekkee jigéen nag.
Ba tufli ca nopp jogoy seen mu ndaw.
Wa ay kàttu ay turandoo.
Père, yaa ngi dem de.
Ii.
Waa Jogoy.
Papa nag ambiance bu neex bi.
Damaa yaakaar ne lii xanaa du am de.
Waaye bu gént si
Adja tuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba jogoy mu ndaw.
Waaye Daal jikko ja.
Yeewul yeewul.
Jogoy.
Seen. Laa ilaaha waa Paate, yow ni may songe baaxul. Laa ilaaha illallah. Wa yow garab gi noo def ba indi ko Ndakaaru? Duubaale fii ci Ndakaaru duubaale. Fii de foogoon naa ne Réfane rek la am.
Hey, léegi daal Jogoy xasaw nga de.
Kër gi Saafara lan?
Saafara.
Waa kër gi ñooy vidé de. Kër gi moom bés bu set ñu vidé, xaw ma loo leen dal. Ah, bés bu set ñu vidé. Fosse septique la. Day xeeñ.
Yow mii yaay xasaw, yow yaay xeeñ ak si li ngay sangoo nii.
Lan?
Ma xool.
Damaa yor dara.
Yow fu jëlee yow xasaw lii.
Li dafa xasaw. Daal yow tamit. Doy nga waar de.
Am.
Doy nga waar de.
Ah, kon yow li nga ma doon ñaan ay 200 yi nekk da nga ko dëggal. Dafa nga ne yow saafara yii moo tax sa commerce bi nar a dox. Xam la moo nar a tax sa commerce dox? Commerce gëm Yàlla moo ko yor ak liggéey ànd ak fulla ak fayda ak sellal dëggu ci li ngay def, am fulla am fayda. Loolu mooy liggéey commerce.
Pathé Sène, xoolal, gëmal li nga gëm. Man lii man la concerné.
Yow saafara woo, da ngay tubaab tubaab la. Yow tubaab tubaabal sa tubaab te nga bàyyi ma ma def sama aada ak cosaan.
Boo koy defati nga dem ba ci booru lak ba ne ca sayaan yi nga defee ko fa, dégg nga?
Ah, sa kër kenn du fi sangoo saafara?
Déedéet, lii moom bu ko fi def, xet bi moo tax may wax.
Eh, saafara day forox, saafara dëgg day forox. Man damay saafarawu man na sama baay doon diwoo laay diwoo, muy bañ ki diwoo rek tubaab tubaab la. De fur et à mesure le commerce doxal, dama laa faale fin ngoj dama xamatul sax fi nekk nii jànnaxe na ma, toj na sama gàllaaj jëpp. Man xaw ma dama ko waroon a naan, xaw ma dama ko war a diwoo. Xam sa kër gépp danga ko gasa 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 gas ba mënatuma génn fii rek dem Réfane. Dama laa faale man.
Loolu nga décidé, ok, amul problème, man dinaa ci ànd ak yow jusqu'au bout. Mais nag bii mooy dernier muñ bu ma lay muñal, lii mooy dernière carte bi ma lay sànnil. Waaw, bés boo juumee ba lii nga yàq ko, xamal ne pare naa ci yow, pare naa ci. Dama lay wax lu la.
Pathé, yaa ma woolu woon.
Yegg si.
Jogoy, yaa ngi toog.
Léegi waxtaan naa ak moom. Léegi dama bëgg boo demee Patisen, s'il te plaît, noo mën a fexe ba waa Patisen jox ñu ay produits pour la revente, pour jaay, ñu mën see jàppale Jogoy, dégg nga? Parce que ni ñu ko bëgg a ibbil fii benn kiosque pour muy jaay, mu nekk représentant Patisen, ay produits am lay jaay. Donc nu mu mën a gaawee rek, su fekkee dama war a joxe xaalis comme caution, genre yu mel noonu, amul problème. Mais nag avertir naa ko que bii mooy dernier acte bi may def, dernier muñ ko ma lay muñal ci ay bêtises yooyu def.
Pathé Sène, ay xas day jeex.
Ku la xas?
Xanaa boo may xas ba sa jabar toog nga war a bàyyi xas yi.
Jogoy.
Boobu léegi yaa ngi wax rek caution Patisen, Patisen caution. Ah waay dem déedéet.
Pathé, li nga wax nii dinaa si sawar lool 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 sax. Te incha Allah su ma demee Patisen dinaa def sama kem kàttan ba ñu defal ko lu mu bëgg, incha Allah. Waaw, même wàllum caution beeg yépp ñu xool rek na lañ see jàppee, ndax loolu moom lu may sawar la, incha Allah. Loolu moom naa si sawar, Jogoy. Amul benn problème, dinañ si def lu ñu mën.
Man kay wax naa ko li ma koy wax, nangu na, waaye tamit nit ki du loo def rek waxul. Pathé Sène moom dépassé bu ko joxe da koy wax. Loolu baaxul. Ah déedéet, bu fi andi yooyu.
Maa ngi dem yeggale añ bi.
Jërëjëf Adja, moom ko am sutura la.
Mu ngi wax.
Dama ne Adja ko am sutura la.
Waaw, mu ngi wax damay nettali.
Wala da ngaa nettali, wala da ngaa nettali lay toog sa jabar. Yow da ngaa bëgg Adja ba loo ma defar rek wax ci kanamu Adja. Man mënoon naa liggéey ba am xaalis te Adja du ko xam. Waaye nga naa ko day jaay léegi ay poobar rek. Yow looy tudd ci ñi may def? Lan nga ci tudd? Da nga xam li may jaay, da nga xam la laa jaay. Patisen mené par embauchement.
Ah, lii moom boo moyee waxuma la Réfane, fan laa la yóbbu fan ñu seet ndax ça va.
Way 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 rek. Oh, an sama identité.
Yow sa identité kañ la gën ba nga am passeport?
Dëgg la. Ah, may ma foofu lu ma jënd kër di woowaa Réfane ndax ñu defal ma ay ñaan. Li ma topp, li ma topp du yow kese de, cat la, du yow kese, yow kese toppoo ma.
Man dama cat.
May ma ñaan.
Fecc keneen na.
Jógal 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 jógal.
Père, xam nga lan la, bu ma dalee damay fayu de.
Fële waay.
Bu dee dañ la ne yaay Van Damme dina leer.
Kan may xanaa sa bàyyi jakki sa loolu dama ngeen mënta bari bàyyi garab gi. Ah, da ngeen mënta bàyyi garab gi. Bu ngeen dee def seeni affaire dem leen ci garab gële. Di teenoo xeex. Ah. Ma ne déedéet.
Bay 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 bay.
Teen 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 xool.
Bu leen xeex.
Yow nanu xeex. Nanu xeex.
Man du ma la dóor, yow mbedd nga.
Bu ma dee mbedd sa baay rek xaraa war. Ngej solo ba ma gisati leen ci garab gi rek.
Damaa ragal ni yow wéru yow.
Kon
Waa léegi xam nga lan la, comme demee na nii, comme nga ne yow kenn du décorer garab gi, père xaaral ma, yow la ñuy décorer yow.
Kan ngay kal?
Yow la ñuy décorer yow. Déet déet déet.
Eh, demal fële. Yow bu ñu doon rey sa baay sax ñàkk jom. Foogoon naa ne bu ma la jongalee nga am jom sax ci nga gën a yéese. Yow tàpp nga am lu mu cam. Waaw, bu ngeen décembre da ngeen dem ci àll ba ngeen décembre.
Yow eh.
Ci samay mbir a fi ne.
Père Joge, lii moo tax yow nga nekk ci kër gi naan kenn décorer garab.
Lan la lan la lan la lan la lan la?
Léegi yow maara nawetaan nga yow.
Yow da maa gis ma yor ASC.
Yow déggoo li ma la wax, équipe boo yor du gagné.
Ah, te ma yor sa baay mu gagné. Andi na coupe de, sa yaay de coupe la.
Kër gi moom.
Non non.
Risqué, risqué pour am succès.